Macky fi mu nekk nii, bu demee du jàll sa second tour.
Kan, Macky?
Ay ñëpp la mere. Yow ay noonu da ngeen foo toll. Sëriñ si bu fa yaakaaree sëriñ si amul sa carte électeur, muy Touba, muy Tivaouane, muy fu mën a doon, mënuñu ko fal. Mani doole yemul, doole doxul jàmm. Xam nga wax yomb.
Buy doxal yoon ba nga xam ne nit ñi nekk bitim réew am alal bëgg ko doxal fii ci ay entreprise, ci industrie, ci lu mu mënti doon, dana leen leer na bu ñu ñëw.
Mooy dernier mandat. Kon Macky Sall lépp na leen. Macky Sall borom xam-xam la, moom daful jëne jàpp ko nit njaay la, ku bëri xam-xam la, lu mu wax dafa leer, ingénieur la, kon nit la, nangu leen ko loolu nee. Pourquoi? Parce que nous n'avons jamais quitté Benno Bokk Yaakaar. Un. Deux, nous appartenons au camp qui est au pouvoir.
Te constitution bi yemale ko foofu naan day am buuña, duñu ko nangu. Kon askan wi léegi dafa nanguwaat boppam 2011 nag.
Fall ni ko boo toogee ci télé bi, gërëmal ma Alioune Ndiaye, waxal ma ay xeeti baax baaxam, dóor ko 100 000 francs. Oustaz Modou Fall ñàkk fayda. Au lieu que moom bu toogee mu wax nit ñi diine, fa lay nekk naan maa ngi gërëm Alioune Ndiaye, vraiment suñu bis bi jàpp na ci, joxe na nang te dañ laa.
2 jours mu yónnee la suukaru koor, ñu ni déetawaay jëkkëram muy borom këram, di borom këru réew, di borom réew mi, am fu mu ñu teg di ñu yónnee teraanga. Sama oto bii ñu yàq, miir bi yàq démb, moo ma ko jëndal. Man damay gërëm Macky Sall chaque jour, di ñaanal Macky Sall chaque jour. Ku mu naqari nga gàddaay dem Éthiopie.
Ne dafa sori.
Wala nga dem Mali.
Kii rek. Ne dafa sori.
Wala nga dem Mali.
Kii rek Côte d'Ivoire.
Wala nga dem Côte d'Ivoire.
Mu jeex.
Maa ngi gërëm Macky Sall. Ku ko bëgg a, ku ko bañ a dégg, da ngay dee. Soo deewee dootoo ko dégg. Maa ngi gërëm Macky Sall.
Oustaz Modou Fall ñàkk fayda. Au lieu que moom bu toogee mu wax nit ñi diine, fa lay nekk naan maa ngi gërëm Alioune Ndiaye.
Ay dynastie Faye Sall jébbalu gi nañ ba jox leen dara. Ñoo doon wax ne Macky Sall war a mën a nekk directeur Petrosen, wax dañu tooñ. Ñooñu ay ministre lañ léegi. Ña taxawoon di xas Abdoulaye Wade aussi, Macky Sall.
Soo paree.
Suturaal ma ko fu ngeen romb rek ñu ni xool leen les xaaraaneuse ngeen di jaagar jaagar yi dem.
Ba di ko def la défense, am ndam, am ndam ci
Fii lu ne am na fi, ñun d'accord nañ ne Yàllaay dogal.
Programme sunu borom la.
Mais dama bëgg Dama bëgg ñu indi affaire bi ci sabablu bi.
Ba tey ci man ngeen nekk de. Mais sabab lu moo jiitu lépp.
Sabablu ak réew ak liggéeyu état.
Sabab lu moo jiitu lépp.
C'est-à-dire que tey bu dee dañu ñun rek dañu yeewu ñun ñëpp ne Yàlla mooy dogal kii la fi teg. Opposant du am. Président Macky Sall du ma sa nekk opposant, président Macky Sall du ma sa nekk.
Nga dëngalu.
Président de la République tabax na stade. Président de la République fay na ay salaire. Président de la République def na lu bari. Waaye président de la République mooy borom kër boo xam ne.